Ay kaddu rek si mbir ñu ngi lay ziar di la nuyu.
Waaw, maa ngi lay delloo nuyoo bi.
Tey nga jógee Ndakaaru nag ñëw directement ba Touba. Tey en tant que activiste, ñu gis la tamit sa taxawaay si projet bi. Te yan kàddu nga bëggoon yëkkati?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla rek. Xam nga mooy li may wax d'abord, avant ñu nekk ay activiste, ay sénégalais lañ. Donc nekk bi ñu nekk sénégalais nag, loolu daf ñuy yóbbee si malgré dañu nekk ay activistes di xeex pour la liberté, donc di xeex pour dundinu askan bi ñooñ. Te yaakaar naa ne dundinu askan bu ñooñ mënoo si génnee li président de la République di def nii. Parce que boo xoolee depuis démb ñoo ngi fi nekkoon si mbale meeg, donc di sekkate yenn canal yi, parce que dañu gis ne donc président de la République bi nga xamante ne nii donc moo fi ñëw bees, jël na ay initiative yoo xamante ne nii pare na pour defar dëkk bi. Parce que yaakaar naa ne si ñi ngi door a gis guléet si président wala premier ministre boo xamante ne nii dafa gis benn post Facebook boo xam ne Touba ca Kanam ñoom ñoo ko posté, ne dañu bëgg si Touba 2000 garabu mango yoo xam dañ ko fiy jëmbat. Mu capturé loolu, envoyé ko ki nga xamante ne nii moom mooy ministre bi nga xam moom mooy wàllu woowu. Donc mu ne dina leen jox 80 000 donc ay garab. C'est parce que loolu bu amee, képp kuy sénégalais ak foo mën di nekk war nga gis sa bopp si initiative bi nga xamante ne nii donc le premier ministre jël na ko. Léegi nag bu président de la République waxee ne journée bi nga xamante ni moom mooy journée de reboisement bi, donc dafay déplacé wu mu ñëw Touba ngir defee ko fi, loolu lu rëy rëy la si ñun waa Touba, ñun Mouridi, mais aussi ñun askanu Sénégal. Donc moo tax amuñu leneen lu ñuy def lu dul donc déplacé wu jóge Dakar ñëw Touba ngir fekke si bis bi, aussi wan président de la République kane ko li nga xam ne taxawal nga ko muy initiative bi, ànd nañ si ak yow. Te donc lépp loo xamante ni nii mën nañ ko si, dinañ ko si def, te dinañ bokk si ñi nga xamante ne nii donc ñun ñooy jëmbat garab yi fii si Touba, incha Allahu rabbi. Donc loolu daal bokk na si li gën a tax ñu déplacé wu pour ñëw fii nii.
Ana ngeen kàddu ngay wax sa yeneen mbokk activistes yi, parce que gis nañ si ñenn si ay politiciens sax bokkuñu ak mouvement présidentiel, mais ñëw nañ taxaw en tant que sénégalais pour fekkee yëf yi.
Waaw, xam nga Sénégal, Matar, yow xamante nañ, yàgg nañ, mais tappale bi moom moo bëri Sénégal. Tappale bi bu ma ko waxee mooy ñenn ñi nga xamante ne nii xëy na dañu nekk si ay mouvement citoyen, parce que si man mouvement citoyen laa nekk, ak ñenn ñi nga xam ne dañu yor ay parti politique ne dañuy opposé wu. Mais boo pour man nag booy opposé wu, lan moo tax ngay def politique? Politique pour lan la? Pour di xool loo xamante ni moom moo baax si dëkk bi nga koy def. Mais bu fekkee ne da nga ne da ngay def politique, bu président de la République daf defee loo xamante ni lu baax la si dëkk bi, nga taxaw ne du ma si ànd parce que lan? Parce que damay opposé wu. Mais lan ngay opposé wu? Parce que moom laay wax si tappalekat yi nga xam ne gis naa leen démb muy waa APR Touba. Donc ñu def benn conférence de presse, parce que ñooñu ay tappalekat lañ, wax ne ñoom dañuy barrer la route président de la République. Moo tax ma taxaw bind ne APR Touba nañu xam ne du président de la République la ñuy barrer la route, mais xalif général la ñuy barrer la route. Parce que président de la République, xalif général moom moo ko fi indi, mu ñëw fi si ndigalam ànd ak waa Touba sa Kanam, donc ngir jëmbal li nga xamante ni moom mooy dëkku Touba bu sell bi. Léegi nag bu fekkee da nga ne yow da ngay def politique, te xalif général bu taxawee fii si Touba loo xamante ni nii lu baax si dëkk bi la, nga taxaw ne loolu du fi amee parce que àndoog président de la République, loolu ay tappale la, ay caaxaan la. Te pour man ñooñu fañ ko doon waxee waruñ fa woon a jugee, dañ leen a waroon a jël fat leen si bërëb boo, parce que déjà ay junniy junniy nit, yow matu leen sax 10 nit. Parce que APR Touba man xam naa leen, yàgg naa dund ak ñoom. Ñi si ëpp si ñoom dañ leen a jënd. Antoine Diome moo fi ñëw indi ay 4x4 am ak ay millions, ñu bëri mu jënd leen parce que ñu bëri ñuy woon si combat bi. Léegi nag bu fekkee ñoom dañoo am njëg bañ mën leen a jënd, ñun nag Yàlla def na amuñu njëg, kenn mënuñoo jënd. Ñun li ñu bëgg mooy dëkk bi, te lépp loo xam ne dafay naatal dëkk bi si loolu la ñuy taxaw. Moo tax kon képp kuy tappalee naan man du ma ànd ak lii président parce que faruma ak moom, kooku caaxaankat la, tappalekat la, te askan bi nañu la moytu ñun la mën a moytoo. Ñun li ñuy wax askanu Sénégal mooy di ko wax sama mbokki activistes yi, di ko wax mouvement citoyen yi. D'abord mouvement citoyen du rek ngay génn di kaas, di ñaxtu dëkk bi doxul, dëkk bi deful lii, mais parfois dafay baax ngay contribuer ci li nga xamante ni moom mooy lu baax li am ci dëkk bi. Parce que pour man activiste noonu la war a taxawee, mooy képp koo xam ne gis nga ne soxla na dara nga dem taxaw si wetam. Waa tey waa Touba dañu soxla ay garab, président de la République ñëw ne day ànd ak ñoom si loolu, xalif général d'accord si loolu, ànd ak moom. Léegi yow nan nga mën a nekkee ne yow da ngay xeex pour lu baax si askan bi ba pare nga ne damay taxaw opposé wu loolu? C'est parce que nañu bàyyi tappale yi, bàyyi caaxaan yi, xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ñun ñoo ko bopp. En tout cas man Ousmane Sarr ni may taxawee mooy lépp loo xam ne gis naa ko muy lu baax si dëkk bi, dinaa taxaw ma wax ko, jëmmal ko. Lépp loo xam ne président de la République mi ngi koy teg muy lu baax, dinaa si ànd ak moom ba mu jeex. Waaye nag bu fekkee nar na jaay doole askanam aussi, dinaa taxaw jàkkaarloog moom. Kon man wax dëgg Yàlla, man li ma gis mooy donc lépp lu baax si dëkk bi rek man dama si ànd, te noonu laa mas a taxawee. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Waaw, ñu jëlaat keneen rek sànni kilifa, ñu ngi lay nuyu.
Mais fii la ëppee, maa leen di ziar.
Naka mu?
Sant bu baax.
Mu mel ni yéen a ngi si jub jubal jubanti bi de.
Waaw, ñu ngi ci jub jubal jubanti bi, macha Allah. Xam nga journée bu tey bi, maanaam voilà, xam nga journée bu tey bi dafa am solo, mais li ko jiitu mooy démb xam ngeen ne premier ministre mu ngi woon Patte d'Oie ci journée bi nga xam ne ci la ñu jagleel jëmbat garab. Mu dem fa def fa lu am solo, ànd ak ministre yi. Tey président de la République woote fii ci Touba ngir ñu ñëw def fi lu mel noonu. Mu nekk lu am solo loo xamante ne acte citoyenneté la, mais aussi gis nañu ne gouvernement bu Sénégal, population am dañ ko jox bopp, ànd ak moom ci li nga xamante ne mooy ay action yu muy def, te loolu dafa am solo. Xam nga stabilité bu ñu koy wax ci réew mooy population boo xamante ne dafa ànd ak gouvernement am, ñuy gouverner ensemble. Loolu dafa am solo, te gis nañu depuis bi ñu lancé campagne set setal bi ak léegi, ñu ngi ci troisième journée, mais sénégalais yi dañu jël affaire bi def ko seen yëfu bopp. Moo tax ñuy woo population bi, di woo jeunes yi, comme ni ko premier ministre Ousmane Sonko waxee woon keroog fële ci Grand Théâtre, wax ne jeunes yëpp dafa bëgg ñu ànd doon benn, bokk doon benn say, topp ci ginnaaw gouvernement bi ngir ñu mën a doxal li nga xamante ne mooy mission 5 ans bi ñu leen dénk. Voilà.
Kon jàpp nga ne si biir mission bi, li nga xam ne mooy wàllu souveraineté dinañ ko am?
Incha Allah dinañ ko am, ndax population bi ñu fal mu ngi ñuy accompagner. Population Sénégal bi fal président Bassirou Diomaye Faye mu ngi leen di accompagner. Li ñuy wax foofu rek mooy bu ñu déglu kenn ku ñuy divertir, bu ñu déglu kenn koo xam ne waxi tayam waxi démbam da koy weddi, wala waxi démbam waxi tayam da koy weddi. Te am na kilifa gu baax goo xam ne ci dëkk bii la cosaanoo woon, ñu koy wax Sëñ Abdou Lahad, dafa waxoon ne boo bëggee jàpp nit, xoolal ki nga xam ne waxi démbam ak waxi tayam méngoo na. Waaye koo xam ne saa boo xëyee wax bu ñu xale yi baar ko ci wax joo xam day weddi li mu waxoon, ñooñu bu ñu leen déglu, nañu continuer ci li ñu war a nekk, muy jàppale gouvernement bi. Aussi ñu ngi sensibiliser jeunes yëpp, ñu xam ne li am bitim réew am lu ko ëpp am na fii. Kon yaa ngi ci sang bi de. Voilà, léegi ñuy wax ñëpp rek pour que ñu xam ne li am sunu réew amul ci bitim réew. Ñun li ñu am ci ay ressources amul ci biir réew benn réew. Kon nañuy wax, ñu ngi wax jeunes yëpp ñu góorgóorlu toog ci dëkk bi, ñu liggéey réew mi. Te gëm nañ ne bu ñu toogee ci dëkk bi, li ñuy wuti feneen dina am fii. La preuve, man maa ngi ci diaspora bi, dem naa fu ne ci àdduna bi, mais depuis premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye nekk ci combat politique, maa ngi si ñu seen ginnaaw taxaw. Lépp loo xamante ne jàpp naa ne mun naa leen ko apporter, ma koy def. Kon defe naa jeunes yi bu ñu xoolee ci man, man mi nekkoon bitim réew ñëw di accompagner gouvernement bi, loolu war na leen wan ni man xam naa ne li ne fii amul fële.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na.
Jaajëf.
Ñu lay gërëm bu baax. Alors ñu continuer ba léegi jël ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk. Bu ko defee.